Hein? Proverbe pour proverbe comme ça rek. Laaj naa Aïda léegi, ma ne ko proverbe Gàkko bi, est-ce que xam nga Gàkko loo wax sax? Mu ne ah Aïda ne loolu sa invention la de, boobu amul ci li tax lan.
Li tax ba loolu tax.
Waaw.
Moo tax ba mu tax.
De boobu xam nga ko. Ah bon, waxtaan bee neex rek. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di door sama wax ci jéggalu bu baax a baax a baax, parce que am nañu retard bu xaw a bari, waaye farata gi ñu téye woon justifié na ko amplement. Naa su ma ko waxoon fii, ñëpp dinañ ma wax ni bu jaroon nga fanaan fa sax, ñu dinañu xaar, ndax farata gu rëy rëy la te njëriñ la it. Bu loolu weesoo, di nuyu ñu fi teew ñëpp, kenn ku nekk ci cëram, turam, ci santam, ndax ay kilifa daje nañ fii. Ñu ci bëri jot nañu am ay ndombal tànk ci réew mi. Kenn ku nekk kilifa nga, ndax ku jiite kuréel ak kuréel nu mu toll rek kilifa nga, ndax ay nit a la wóolu ba jiital la. Kon ci tur yooyu yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen wax nag ngeen dal jàmm ci li ñu bokk. Li lu am la ay wax na li passé li muy rek pas ci ñu ko ci ànd bi ko kay 2014 ci 2014 commencé wax kuréel pour def yu doole donc ci 2014. Donc Pastef bu judd ak bi faw ñu ñi loolu jur lu bëri ay bi énième fusion ci Pastef bi nga xam ne moom la def ci seen politique, bëri nañu wax ne bu nañu ñëw Pastef naam andi toujours selon état bi nekk nekk day wute ci présenté wu. Suñu première tentative fusion xawoon naa ci, parce que danañu jël ay waxtaan ci ñaari parti bàyyi, est-ce que ñaari dañuy bàyyi tur jël tur, kan mooy doon leader ci ñaari leader yi, lu ne daj nañ ko ci waxtaanu fusion. Ba tey jii nga xam ne ñëpp nangul nañu Pastef benn leadership en tant que organisation politique, tekkiwul ni dafa gën yeneen parti, waaye nag Yàlla mooy joxe, am lu mu jox Pastef, mu am ñu ko ko nangul, am ñu ko ko bañal. Ci réew mel ni Sénégal nag, jàpp naa ni ñi ko ko bañal sonn nañu, ñi ko nangul it ci wàllu politique. Ñi ngi am jàmm, ndax ànd ak dëgg dafa neex, te Pastef parti dëgg la buy dox ci dëgg. Fusion yàgg nañ koo def, wax naa ko léegi, waaye coalition it yàgg nañ koo def. Bi ñu commencé ba léegi, daanaka ba 2024 bii, li ñu def ci élection yëpp dañ koo ànd ci coalition. Donc Pastef parti bu yàgg tàllal loxo mboolem seen ñi nekk ci géewu politique bi et au-delà des idéologies. Doyen Habib wax na ko léegi, ñun bi ñuy créer parti bi dañu ne bëgguñu ñu tëj ñu ci ay idéologie yoo xam ne amu ci benn boo xam ne en soi Elle est applicable de manière intrinsèque sans avoir à emprunter des idées d'autres idéologies. C'est des idéologies qu'on nous a amenées, qu'on nous a présentées, mais réew buy dox ci benn idéologie kese ci àdduna laa xamul. Ba ci réew yi nga xam ne dañ ne woon sax dañoo gëm idéologie bu mel ni communisme wala ultralibéralisme, mais soo seetee ci doxalin bi, il y a toujours une dose de l'autre idéologie. Ñu ne nag pragmatisme idéologique bi moo ñuy andi ci xalaat bu munti ñëw, dañuy seet li ci dëppoo ak intérêt sénégalais yi. Loolu rek moo am solo. Loo xam ne leer nañu bi ñu ko defee rek muy njëriñ ci réew mi, nit ñi mun nañu catégoriser. Moo tax keroog mu wax ko, toog nañu dégg tubaab yi naan nous sommes des panafricanistes de gauche. Ma ne ko yéen a ko tudd, yéen a ko qualifier seen bopp, ndax ñun newul ci suñu manifeste, newul suñuy texte, musuñu woote gauche ba ngeen naanu panafricaniste de gauche. Moo tax Pastef ñëpp mun cee ñëw. Libéraux yi ñu ngi fi, socialistes yaa ngi fi, ñeneen ak ñeneen, parce que ni muy doxee day créer les espaces et les cadres pour l'expression plurielle des idéologies, des pensées et les moyens de les marier, de les fusionner pour l'intérêt du pays. Loolu mooy force Pastef. Et ça va continuer comme ça. Ku lire nag suñu programme, mun nga jël vision 2050, lire ko ne gis naa ci lu mat sëkk ci ay idées libérales. Keneen xool ko ne gis naa ci lu mat sëkk ci loo xam ne ay idées de gauche la. Mën am ñaar yëpp la, ndax àdduna bi dafa am nu muy doxee. Mun nañu am une certaine vision sur une certaine forme de libéralisme ci wàllu économie, waaye am une certaine vision ci socialisme ci wàllu redistribution par exemple. Te noonu la yàgg doxee, même président Abdoulaye Wade noonu la doxalee, ndax bëri lu mu daan def ñu naan libéral, libéral du def lii ci wàllu séddale yu mel noonu ak ci wàllu social. Donc loolu la àdduna di doxee fi mu toll nii, ba tax looloo mooy permettre Pastef doon espace bu agréable. Ku ñëw rek mën nga fi trouver sa voie. Kon loolu yàgg nañ koo def, muy yokk parti bi, parti bi di màgg ba Yàlla may ñu mu egsi fii. Waaye loolu bu amee it, bu ñëwee ba tey, bu ñu toogee ba naan dañuy fusionner, ñépp dañuy nangul Pastef ni ñun mën nañoo ñëw say ci Pastef. Bu amee ñaar la, bi ci ëpp solo mooy ngeen permettre ma rendre hommage les militants de base de Pastef. Militants yooyu wute nañoo ak militants yi ñu tàmm xam ci parti, te dañ leen ci teel a yar, parce que ñun bu ñu dugg ci politique, dañu ne politique benn forme la ci jaamu Yàlla yi ci li ñu gëm, mooy sonnal sonnal sa askan rek, sonn pour askan wi baax. Politique weesuwul loolu, sonn pour askan wi baax. Loolu nag dafa war a ànd ak désintéressement, conviction, dignité, honneur. Moo tax bi ñuy créer parti bi, man maa proposé turu Pastef. Dama njëkk a jël baat bi, doog a xool nag suñ koy décliner en français, mot bu nekk wala lettre bu nekk lan lañ koy def. Mu andi Pastef la ñu njëkk a bind, doog a andi Patriote du Sénégal et cetera. Parce que pour man, li ëppoon solo, constat bi ñu defoon à la base, mooy le vrai parent pauvre de la politique au Sénégal, c'est les valeurs en réalité. Donc loolu dañ cee teel a yar militant Pastef yi, ñu xam ni gannaaw bi ñu defaree tur bi ñu.